D'accord, tey mu nekk une première li nga xamante ni ligue bi organisé na ko fii nii si banlieue bi, muy dox ci diggante li nga xamante ni mooy waajal match Pikine ak Guédiawaye bi. Ban appréciation nga si am, ban jàngat?
Waaw, non, di ko rafetlu rek quoi, di xam ne di lancer benn appel boo xam ne di wax muy Pikine muy Guédiawaye, nañu xam ne lii, waaw, nañu xam ne lii su amee, nañu xam ne c'est la banlieue qui gagne quoi. Waaw, banlieue bi mooy gagné ci lii nii, parce que gis naa ne ñu bëri ñi ngi xaar lu nekk, te incha Allahu rabbi fair play lay doon. Incha Allah rabbi benn coow du ci am, parce que public gu Pikine ak public Guédiawaye léegi mat nañu. Man ni ma ko gisee sax mooy Guédiawaye ñetti defet yi ñu am yëpp seen biir dëkk lañ ko amee te kenn déggul coow. Te tamit leneen bu amoon tamit noonu lay demee. Te incha Allah rabi ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñun ndam ci match bi ñu jëm, ñun waa Guédiawaye. Man xam naa ne ni ñu Pikine recevoir, jàmm am fa, ñu pare ñibbi ñun ñëpp si jàmm. Bu soobee Yàlla suba noonu lay demee, dinañ football football bu rafet. Sénégal gi yëpp xam ne fu mu toll nii banlieue bi mat nañu, am nañu ay talent te ñëpp dinañ kontaan bu soobee Yàlla. Loolu moom gëm naa loolu noonu quoi, te am naa si yaakaar, aw ma ci benn inquiétude que leneen am ci bu soobee Yàlla yeneen.
D'accord, ñu gis ni match bi dañ ko waroon jouer ji fële stade Ablaye Wade bu Diamniadio, ñu délocaliser ko ci diir bu gàtt, daat koy indi Guédiawaye.
Waaw, d'accord, xam nga loolu noonu am na, parce que ñëpp ñi ngi doon xaar ñu dem jouer ji foofu noonu, parce que foofu noonu tey soo fa demoon jouer ji rek, bon, dafa am symbole la quoi. Mais tey comme Yàlla daf na ñu indiwaat ko fii nii, moom mooy biir banlieue bi, nañu xam ne c'est la banlieue qui gagne rek. Mooy li ma waxoon ci commencement bi rek, moom laay waxaat. Ñu jàpp ne ñun waa banlieue nañu won nit ñi ne ñun mat nañu ba fuñ ñu teg war nañ fa mën a jouer. Waaw, mais comme lay la Yàlla dogal moom, bon, dinañ ko jouer ci fair play ba ñëpp xam ne ñun banlieue bi mat nañ, waaw.
Merci beaucoup, président.